Waa, nuyu naa leen internet Fekh TV, di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen it. Ñu ñëw fii nga xam ne ni mooy marché Sam, ñëw ci dibiterie bi nga xam ne moom la ñuy wax dibiterie Malick Gakou. Ki ko yore nag di Madiambou Dieng. Madiambou Dieng nag di ndaw ubbi dibiterie, waaye nag dibiterie bi yàggul, mais nit ku baax ku ne da nga ko fiy fekk. Moom lañ ñëwoon tey pour defal ko gëm sa bopp, waxtaan ak moom, dara du leen ci raw, léegi léegi lay doon. Madiambou, nuyu naa la.
Waaw, sama xarit bi, maa ngi lay fay, di nuyu waa Fekh TV yëpp. Di rafetlu dëgg Yàlla émission bii ngeen tey ñëw dalale ko fii tey ci dibiteri Malick Gakou. Ñëw fekk ñu ci waar. Ndax nag ñun bis bu ne rek ñu ngi ci waar. Da ngeen ñoo bett sax, bett ñu ci waar, ndax nag wax dëgg Yàlla xamuñu lu dul waar, ci la ñuy xëy di ci gont.
Dëgg la.
24 heures sur 24.
Waaw, Madiambou, nga nekk ndaw ubbi sa dibiterie. Ci samay enquête ma xam ne dibiterie bi yàggul, mais tey ku baax ku ne dañ ko fi fekk. Dibiterie bi ñaataat la am?
Waaw, dibiteri Malick Gakou tey boo xoolee mi ngi bëgg a làq 8 ans. Waaye ci 8 ans yi mel na ni luy bëgg a làq 100 ans. Ndax damay faral di wax sama gars yi chaque jour naan leen mooy dibiteri bi mujjee judd ci Géejawaay fii marché Sam. Waaye mooy dibiteri bi fi ëpp ay dongo, macha Allah. Nit ku baax ku ne def fi teew. Barki démb la fi président Malick Gakou mujjee reere. Idrissa Seck bi muy def campagne am ñëw na ba nii. Aliou Sall ak Lat Diop, kilifa gu baax ku ne ci dëkk bi day ñëw di teew si fii. Muy dibiteri boo xamante ni mën naa ni mooy base u Géejawaay. Ñu baax ñëpp fi la ñuy daje. Sama xarit bi Ablaye Ndiaye 16 basket club. Tey partout dans le monde dañuy fii dibiteri Malick Gakou ndax à cause de moom. Fu mu toll mi ngi vidéo di envoyé di tasaare ci réew mi.
Dëgg la.
Ba tax na daal nit ñi nangu nañ ni daal li fii la nooyee fii ci dibiteri Malick Gakou.
Mbaadu fii lay xoyom xoyom.
Non, yëf yi fii la nooyee.
Waaw, ma gis métier dibiterie dafa nekk loo xam ne da nga ñëw fekk ko doon ko, wala dafa nekk loo xam ne daf la neex rek nga def ko?
Waaw, métier la moo xam ni mën naa ni métier mu ñu donn la. Ndax tey marché Sam fii laa nekkoon di jaay yàpp, nekkoon fi ak sumay xarit. Ku mel ne El Hadj Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, ma nga Daaru Salaam di nelaw. Nekkoon suma mag boo xamante ni mën naa ne lu baree baree bari moom moo ko def ci man. Ma doon ànd ak rakkam Malick Seck ak Mbaye Diagne ak ñoom Badara Seck, ñoom ñëpp ñu nekk fii, nekk ay sumay xarit, sumay doomu ndey. Ñu bokk métier mi.
Dëgg la.
Ah, Déthié di sama baay ak Matabara ak Madior Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ma Kumba Jeng sama maam sañ kon marché ngelaw. Kon ñun yàpp rek la ñu xam, xamuñu leneen lu dul yàpp.
Dëgg la.
Ba pare nag ñu ñëw fekk métier dibiterie mu taxaw ci benn ci un, ñu yóbbu ko 100, ndax ni ñu ko yóbboo ci 100 mooy tey dañuy def dibi toute la journée, 8 heures la ñuy xëy ci suba ba 2 heures du matin.
Lépp da ngay jaay.
Lépp dañuy jaay, liggéey ay veau yu ndaw, lonk ci croisé yi, tubaar fa kàlla macha allah, bon qualité, ut ay agneau yu ndaw, taal fourneau grillage bi ci biti, taal four bi ci biir, muy lakk di continuer. Kuy dem marché te bëgg a def sa maafe bu baax wala nga bëgg a def sa domoda wala ceebu yàpp boo xam ne tarkalla yàpp boo baxee dafay seey, fii ngay jaar ci dibiteri Malick Gakou. Tarkalla ku bëgg a ndekkee dibi tam, ndax xam nga léegi cholestérol bi ba moo tax ak tension yi nit ñi di daw dibi guddi bi mi ngi noonu.
Waaw, léeg-léeg suba teel gi moo ciy baax, guddi gi guddi gi du wóor.
Ba tax na dibiteri Malick Gakou midi la gën a dox. Loolu moom ñu bari dese nañ ko xam, midi la gën a joué.
Maadum midi gi daal la gars yi di ñëw.
Midi 1 heure, Ablaye Ndiaye sama xarit bi 2 heures maa bi moom lay ñëw commandé benn kilo wala benn 5000 francs jàll si biir, ñu defal ko lu baax wax dëgg Yàlla tarkalla. Ba tax na daal dibiteri Malick Gakou dafa yokk mais wàññiwul dara.
Dëgg la. Ci ki nga wax léegi muy El Hadj Daouda Seck, mu nekk nit koo xam ne ni mag la woon ci yow, lépp lu nekk ci yéen moo ko def, mu génn àdduna, ñu koy Yàlla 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 na ko Yàlla xaree àjjana.
Amiin.
Tey est-ce que demam boobu amut loo xam ne ni manqué na ko ci sa carrière, wala ba tey li mu bëggoon yeneen ci nekk di ko doxal?
Non, daaw da li mu wàññi suñu carrière mën naa ni dafa bari, ëpp na. Ndax moom suñu mag la woon joo xam ni bi ñuy nekk ak moom dañ doon def lu ñu neex te duñ ci xalaat lenn, di doxee nu ñu neex, di demee nu ñu neex.
Dëgg la.
Lu fu ci waaye mën di toll rek ba ci sama rakk ji Cheikh Sita démb rek mi ngi koy fàttaliku ni mës naa daje ay agresseur ravin soirée Thiat Seck jeex, ñu dogaale ma fa may xeex ak ñoom, ñu woo leen nii ay agression, ñoom ñoo ñu fi daje yëpp ay agresseur lañ. Keroog bi ma fa police fekkee dañ maa boole ci ñu waxoon dañ doon agressé, yóbbu ma. 2 heures du matin la ma lijjanti, ñu bàyyi ma, ma dem si nu mu gën a gaawee.
Ndeysaan,
Kon mag la woon joo xam ni moo manoon ci bii boor, man ci bee boor.
bu leen di taxaw.
Ba pare nag fu ñu toll ci jamono yëf yi xaw a doy waar, boo ñëwee boo ko fekkee fukki xar mu ne la xoolal lu la neex nga jël yóbbu. Kon mag ji toll noonu boo ko ñàkkee dafay nekk loo xam ne doo ko fàtte mukk sa àddina.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn du kooku, moom moo ñu puus ba ñu tàkk. Yàlla def li gën ci moom, ñu nangu ko lool nag, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana ba pare suufu Daaru Salaam oyof trop ci kawam, duñ ko fàtte ci àddina.
Dëgg la. Dëgg la. Waa tey dibiteri bi ñu gis yaa ngi ko tuddee El Hadj Malick Gakou, mu nekk koo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi. Ñu gis sax tey dem nga ba am ay Seex tuddee ko ki nga xam ne nii mooy Malick Gakou, ki nga xam ne nii mooy Jax, te xam ne foo gisee Malick Gakou gis fa Jax. Ñu gis loolu sa diggante ak Malick Gakou nan la demee?
Daaw da ngaa tudd càppaacoli ji nag. Barki Dembo Ndiaye dafa ñëw fi toog ñuy reer, man ak moom ak Pape Dieye ak Ablaye Ndiaye mii mooy sama seede. Barki Alxuraan ci woor koor laa jóge, mosaguma dara, kafe laa naan. Ma ne ko yow Géejawaay ñoo lay mujjee xam ci àddina, te it su ma leen doon gisee mën naa ni sax xam ne xaw nañoo jege giir yoon ci Yàlla noohin wax.
Dëgg la.
Yeex nangu gi ñu la yeex a nangul du dara lu dul réer rek, mais kooku kenn du moom. Barki démb wax naa ko fii ne ko ñaar ordonnance yaa ci man, ordonnance malade bi tëdd ak ordonnance ñi waaj a génn luwaas. Malick fu mu fekk bagage yu ñu génn ci territoire mu dugalaat.
Ndeysaan.
Li muy naqarlu sax mooy lan moo tax ngeen yeex ma koo wax. Mu man ordonnance lool, man nitam lool. Dibiteri bii fee la njëkkoon a ne ci kanam, 100 mètres ci kanam. Keroog bi borom kër gi ñëwee day tabax bi ma ko waxee dafa ne ma xoolal lieu bu la neex ak foo ko bëggee ñu jàppale la nga sanc fa. Kon kooku nit la koo xam ne kenn mag rek la ci ñun. Man da yemale ma ko ak dara, ànduma ak moom ak politique. Saa bu ñëwee li muy wax mooy doo suma militant, suma frère nga.
Dëgg la.
Te loolu dunde na ko, jëfe na ko, doxe na ko. Turandoom mi ngi ne léegi grand la. Te it dibiteri Malick Gakou ne xam na ne dem na partout dans le monde. Kon turam bi tey mënatu la fay ci Géejawaay. Ku yebu yéene ko ñu koy tudd rek, ndax ku bëgg dibi ju nooy di nga tudd turam de.
Dëgg la. Waaw.
Yónni ma la feneen.
Waaw, am na luñ fi ñam léegi, brochette bi.
Ah laay brochette bi rek, brochette bi
Waaw, brochette bi lan la? Mais brochette bi dafa nooy nepp. Da nga daan yëy brochette say bëñ di lii, mais lii moom
bii mooy nangu dogal bi. Ñi doon bañ ak ñi bëggoon ñëpp far nañ nangu ndax nooyaay bi.
ci non brochette bi moom.
Barke Mouhamed faa mi dem marché dañ naan demal ma ca fa mu nooyee. Tey bëccëg gi damaa mujj sonn ndax benn maire nee na ma sànq xam naan daal su ma sa ndawal su ma koy taalit damay mujjee toog ci waañ wi rek. Barke Mouhamed dama damay mujjee toog ci waañ wi ndax yëf yi li tax su baxee see daal moo ma jaaxal.
Mbaadu mbaadu. Dëgg la.
Ma ne ko wooyu ndaw rek, wooyu ndaw rek tarkal la. Ñu ñaan Yàlla nag mu lafal ñu cat.
Amiin amiin
Di ñaanal suñu waajuru jigéen yi nga xamante ni moom la ñu dese. Yàlla bàyyil ñu ko fi nag mu yàgg ak ñun lool, yàgg ak ñun lool wax dëgg Yàlla.
amiin amiin. Dëgg la.
Franchement lii daal rafetlu nañ ko trop wax dëgg Yàlla. Di sant sama mag jooju nga tudd sànq Jaw, ndax Jaw dañoo yàgg. Bi ñu ànd di dem làmb car rapide lañ daan jël.
Ndeysaan.
Ànd ak Balla Gaye numéro 2, man Ablaye Ndiaye mën na koo seede. Ci 20 000 ba 140 millions li ma la waxoon fii keroog. Yóbbu ko mbapatu Birahim Ndiaye mu toj ko. Yóbbu ko mbapatu Assane Diouf mu daan fa Moustapha Tine ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkul ak ñoom.
Ànd ak moom ba tey mu dégg daal yi. Te teewut saa bu jógee fii rek la ñuy fekk, duñ fekk feneen fu dul fii.
Dëgg la, jigéen diwu leen ko.
Jigéen di demuñ ko déedéet. Te it nag ci lii rek la ñu xam, liggéey rek daan suñu doole. Bu làmb jotee ñu def suñu mbubb mu bees. Ànd ak suñu ay rak, suñu ay doom. Kii mooy suma taaw mas. Kii ñoo bokk ndey ak baay. Seex si te suma frère la.
Comme daal mën nañ wax ne famille bi moo fi nekk.
Roqa yaa ngi ne mi ngi noonu, gis nga yaa ma gën a xam Fat Bintou suma xarit ah sama rak.
Waaw.
Équipe la ñu daal boo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay, sama soxnaa ngi ne.
Waaw, équipe bi nag voilà, foofu nga laal, foofu laa bëggoon dem muy ci soxna si. Soxna si dañoo gis ne mu nekk jigéen bu mën góor, nekk fii di la jàppale. Di à chaque fois bu ñëwee dañ koy fekk lépp mu ngi ci liggéey bi. Mu am loo xam ne daf koo togg, dama bëggoon rek nga wool ma ko nànk mu ñëw présentel ma li, ndax lii moom il faut mu wax ci. Spaghetti bi laa bëgg nga waxal ma
Waaw ndeyaram, waaw. Kon bu ko defee ndeyaram nee na nga ñëw jege si, bu ko defee man ko présenté bagage yi. Kii wax dëgg Yàlla nag surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye la. Bu ngoonee daf may appelé avant rek ba ma sonn rek, wala mu ne ma doy na rek ma bàyyeeku.
Baadu nga bàyyi.
Ndax loxo bi, ndax loxo bi, ndax loxo bi.
Ah.
Lu ma mer mer bu ceebee rek ma giif.
Mbaa loxo bee saf.
Loolu xam nga si dara, mos nga boroseet bi, xam naa ne ci spaghetti bi ngay jëm sama xarit bee.
Waaw, xam naa ci dara. Waaw, brochette bi. Waaw.
Nee na man spaghetti bi moo may yéem.
Ñii caméraman yi ñu ngi waxtu rek.
Ah déet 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 déet, bul mënta ñàkk. Dibiteri Malick Gakou dama ni la mooy nangu dogal bi rek.
Waaw, soxna si ñëwal.
Ndeyaram waaw, ñëwal ñëwal présenté ko bagage yi. Wallaay ndeysaan, ñëwal nii. Ñëwal ñëwal présenté ko bagage yi, ndax nag daal kàlla. Wallaay wallaay ndeysaan, mook soxna Roqee ñoo fi nekk ñoom ñaar. Waaw ñëw leen, bu ko defee jege bagage yi, waaw ñëw leen présenté ko bagage yi rek, mi ngi noonu.
Waaw, lii daal laa bëggoon ko ubbil ma ko nànk rek. Jël micro bi ñu waxtaan ci.
Wallaay
Ndax lii moom yàgg naa dox, mais spaghetti boo xam day ànd ak ay laxas moom mosuma ko gis.
Mbaadu.
Waaw, léegi ubbil ma ko rek.
Kon ñu def bisimilah rek.
Waaw, caméraman zoomal li.
Zoom ko.
wallaay ndeysaan. Waaw biiru xar yi moom la ñuy jël laxas ko nii tarkalla ba mu baax rek, mu rago ko nii, laal ci spaghetti, laal ci pomme de terre bi, yaa ma gën a xam mu doore daal.
Aha. Waaw waaw, léegi waaw, léegi daal lu lii daal laa bëgg rek nga waxal ma lii lan la daal.
Waa lii ni nga ko gisee la rek sama xarit. Lii laxas yi la ñuy jël mooy nag bi ñuy wàccee saa su ne. Nooy nepp rek. Laxas bi da ngay teg rek mu seey moom it. Moom la ñuy jël daal di koy def rago, def ci spaghetti, daal ci def pomme de terre yi ak yaa ma gën a xam rek ba mu baax, diw gi tëmb nii ci kaw. Mbaa ngi jël yow.
Waa gis nga
Su ko defee nag fii daal lu waay am da ngay ñëw.
Wallaay ndeysaan,
lu waay am rek lekk.
Dibiteri bi lu waay am da ngay ñëw.
Dëgg la.
wallaay ndeysaan,
Ndaxte borom ki ko samp liggéey rek la xam. Te liggéey rek la bëgg. Yàlla mi ma tim xam na ko. Liggéey rek man moo tax ma bëgg ko naw ko ndax liggéey moom rek laa ko xamee.
Dëgg la, doguma la sax, Yàlla bu la Yàlla dog. Mu nekk sa borom kër, ñu gis ne chaque jour yaa ngi ñëw di ko jàppale. Mu bëggoon xam seen tey complicité bi am seen diggante, lan moo ko waral.
Waaw, complice bi am sama diggante ak moom lépp moom la rek. Ndaxte moom moo ma yër jël yiir ma suturaal ma yaatal ma. Te xam nga ni jigéen moom ku ko xool xam ni xel mi yaa ma gën a xam daal. Mais moom mi moo ma yiir nu ma mel daal moom la. Moom moo ma defar daal.
Dëgg la, dëgg la.
Nu ma mënti mel. Bañ ma tegee ci ay loxoom ba tey nu ma mënti mel moom la.
Dëgg la.
Kon dama koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak yokk te day yokk nag day yokk ba yëg ko.
Dëgg la. Incha Allah.
Te dama leen leeral balaa at bi del si balaa nga fee ñëwaat. Non dañ naan sax quartier bi quartier ma jëmm lay doon.
Ndeysaan.
Maag ko ñaanal ñaanu xaas te day am.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla na amin.
Gis nga nuñ ko defee tey ndawal gaa ngi nii rafet. Ku am junni ñëw. 200 sax ku ko am da ngay ñëw.
200 ku ko am jiw dibiteri
Da ngay ñëw.
waaw waaw,
Malick
Malick Gakou
laxas
Gakou da ngay lekk ba
da
yaa ngi nii, waaw waaw,
suur.
ngay ñëw. Kon xam nga loolu neex na.
Kon baax na, neex na.
Moom ñëpp laa lay defal. Ku am junni ñëwal, néew gi doole ñëwal. Lu waay am daal nga ñëw macha allah.
Dëgg la,
wallaay ndeysaan.
Dibiteri bi daal la ngeen nii rek.
dëgg la. Waaye yow jaajëf soxna si.
Di ñaanal ñëpp am jàmm rek.
Amin amin amin.
Waaw, di ñaanal xale yeeg ñëpp. Man ak soxna Roqe ñoo fi nekk di jàppalante. Macha allah. Moom tamit muy jàmbaar ñuy jàppalante daal.
Dëgg la.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin amin.
Moom daal mi ngi nii bàyyi Seex la. Ku ñëw boot ci moom tubaarkàlla mu boot la.
Dëgg la.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal lu baree baree bari.
Kontaan naa.
Ñu bëggoon rek waxtaan ak ki nga xam ne tamit ñu ngi ko gis ci ginnaaw. Mu
Laay Njaay.
Waaw Ablaye Ndiaye, waaye nag faaw ma laal tuuti sëñ Medoune Seye nag taw feex.
ne waaw. Waaw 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 waaw. Bu la neexee ba tey mën nañ waxtaan.
Waaw waaw, faaw ma laal ci, waaw wallaay ndeysaan, waaw bu ma laalee sëriñ Medoune tuuti, ndax nag lu yëngu ki ko yëngal ko ëpp doole.
Waaw, ba tey. Ba tey defal lu la neex. Aha.
Bu paree nag sëñ Ablaye Ndiaye ñëw def ay témoignages.
Dëgg la, suñu tonton ju baax jooju.
Waaw mi ngi noonu, waaw. Di wax rek encore ci sëriñ Medoune Seye borom taw féex mi nga xam ni tarkalla bi mu juddee Géejawaay ba tey Géejawaay dafa féex.
Dëgg la.
Tarkalla nag muy nit koo xam ni ah nit ku mën a def lu baax la. Wax dëgg Yàlla Di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di ko gën a dénkaat suñu mag yi Aline Mbaw. Ndax nit la koo xam ne yokkute Géejawaay rek la bëgg, te ndax Mbaw mooy Géejawaay de. Ndax nag ñii tudd ci dëkk bi kum ci fëgg sa buntu nga ubbi.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la, nit ku baax.
Kon boo ànd ak Mbaw ànd nga ak Géejawaay gépp. Ma koy wax ni daal tarkal dafa yokk Géejawaay waaye wàññiwul ci Géejawaay dara.
Dëgg la.
Ba mu fi jëlee oto di maye boobu kenn mayewu ko fi. Ba mu fi def ay yenn teraanga yi kenn def ko fi. Wax naa leen ko barki démb bi ngeen fi ñëwee neen Mass Boga ñoo bokk benn baay, man ak moom ma tuddee ko sama taaw bi. Waaye moo ko njëkk a jox oto bi mu war. Te nag sëñ Fallou daan na wax naan daamar doy na teraanga yi àddina.
Dëgg la.
Kon ku la ko jox teral na la ba mu sës.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm.
Amin
Ku mu ñaanal Yàlla na Yàlla ñaan gi nangu ci dara yonent bi. Ku mu faj Yàlla na nga saafaraw.
amin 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 amin.
Jërëjëf.
Waa tey ma jëm bëggoon naa tamit xam liggéey bi nga xam ne mu ngi nekk muy liggéey dibiterie, ndax am nga ci loo xam ne nii lu la naqadi la wala lu la neex, ñaar yëpp bëgg naa nga waxal ma ci loo xam ne tey ba tey danga koy fàttaliku muy sa mémoire.
Waaw, liggéeyu dibiteri de wax dëgg Yàlla. Ah, su ma la waxee dëgg Yàlla rek tax. Aw ma ci dara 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 lu ma naqari. Ndax métier la moo maîtriser. Liggéey bu ma xam la. Lii métier la mu ma xam.
Dëgg la.
Ndax it nag dama ciy dellu si waat rek. Ablaye Ndiaye mën na maa seede. Dama koy répéter chaque jour ma koy dégg. Bu weesoo ñoom ñi nga xam ne samay xarit lañ di samay doom ndey di ma fréquenter tout le temps. Samay waajur jàllee. Ñaar laa xam ci àdduna yoo xamante ni franchement dañu am ci man yërmande. Di def ci man, di def ci man lu ñu man. Muy Malick Gakou ak sama beneen góor gu ñu naan Alaaji Jibi Gueye. Ñoom ñooy ñëw di xool liggéey bi nan lay doxee ak lu koy doxal ñu nekk ca rek di ma ci jàppale.
Mu nekk dëgg la.
Waaye nag bëri ko ci mbartal tarkalla macha allah moo neex a puus. Ndax yëf yi xam nañ ko te maîtriser nañ ko. Te it kuñ ci may loxo ñun xam nañ ni mën nañ ci egg fu ñu bëgg a jëm.
Dëgg la.
Ba tax na risque amu ci lenn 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 loo xam ne luñ ciy metti la wala luñ ciy naqari. Lépp luñ ci dugal ci bagage dañ koy génn waat ci jàmm. Bu ko defee employé kenn ku ci nekk gis sa bopp. Amul benn doomu aadama boo xamante ni yaa ngi liggéey dibiteri Malick Gakou lu mat 5 emplois ñu ngi ci, mais kenn du wax ni war amel nañ ma fi borom 1000 francs. Loolu lépp tey ci organisation la bokk, ci ànd solo la bokk.
Dëgg, yow yaa leen fi yor te yaa leen di jox lu ñu yóbbu seen kër
Waaw, ñoo bokk di nekk di fayeeku jour par jour, bis par bis, kenn ku ci nekk di ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax.
jour par jour. Dëgg la, dëgg la,
Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, du suñu mën-mën encore, du suñu kàttan, du suñu ngóore, mais ndimbalal Yàlla suñu borom la.
dëgg la.
Ndax uti chaque jour am chaque jour yombul. Te man mi nga xam ne maa ne ci kanam di doxal mooy bis bu ne damay wuti. Chaque jour damay laaj di am. Kenn ku ci nekk la may indi, kenn ku ci nekk di ci am loo yóbbu sa kër. Kon loolu Yàlla lañ koy sant suñu borom. Du sama njàmbaar, du sama ngóore.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla franchement.
Waaw, tey ma jëm bëggoon naa xam tamit say projet, parce que dëgg la dibiterie bi macha allah ku nekk mu ngi fiy teg tànkam, mais am na tamit feneen foo xam ne bëgg nga faa yegg, bëggoon naa tamit xam say projet.
Waaw, loolu xam nga sànq boo xoolee soxna si répété na ko. Soxna si wax na leen la des na si kanam tuuti. Am naa yaakaar ne dañ dem ba quartier ma jëmb. Ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee. Sama papa ak sama yaay aslem Baye Gaynde lañ jóge woon, ñëpp samp fii Mbodd 3. Keroog ñoom bi ñuy ñëw, ku ne xam na ni président Senghor naxante naa ñoom nu nañu dëgër bopp paay. Serigne Fallou moom moo ci ñaan ak maam Limaamu Laay neen dem leen géej waay ba Malika jàmm rek. Moo tax ñun suñuy jumbax fii lañ ko suul. Suñuy biir bu méttee bu ñu laalee suuf sax xooj ko ci ndox bu ñu naanee mu sedd guy. Ay doomu dëkk bi lañ.
Doomu Géejawaay.
Ay doomu Géejawaay am pexeem génn réew mi nag. Demuñu fenn ni fii la ñuy toog. Te lépp fii la ñuy fekk te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Bëgg sa réew, gëm sa bopp.
Noonu lay demee, bëgg sa réew encore gëm sa bopp. Nekk ci bis bu nekk.
Dëgg la.
Yëf yi dañoo gëm ni fii la ñuy fekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Da ngeen ñuy seet si ren ci koor gi, seet si waat ñu déwén ci koor gi. Boo leen ñëwee fekk mu gën a yaatu, fekk yëf yi gën a yaatu.
Incha allah, incha allah.
Mais dañ ni ku ñu jëm, ku ñu xam fi nga jëm, am na nu mu dee mën nga bañ a yegg.
Dëgg la.
Mais nag suñu xel ku ne xam na ni mi ngi ci mu yaatu lool, ndax tey suñu tur dem na fu nekk ci liggéey bi. Ba tax na daal am nañ yaakaar ni dina gën a yaatu. Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom mu yaatalal ñu, ndax loolu moo nekk suñu xol, nekk suñu xel.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, tey ma jëm ma bàyyi la rek nga gërëm sant ñi nga bëgg a sant rek après ñu tëj ñu tàggatoo.
Surtout loolu nag. Waaw, damay sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Di julli ci Yonent bi, di gërëmaat samay waajur. Di santaat bu baax sama équipe bii ma àndal. Di sant sama jigéen bii ci kaw nga xam ne Eva mooy série Pape Dieye borom Italie. Pape Dieye moom moo waral sama nekk fii.
Dëgg la.
Bi ma nekkee ci ay jafe-jafe am di wut fu ma jëm, moom soxnaam moo nekkoon fi, mu ñëw mu ne ko génnal ma jëm dugg def li mu bëgg a def.
Ndeysaan.
Keroog bi ma duggee fii ñu bari dañ ne ma cantine boobu loo fa bëgg a def foofu xatul ci yow. Ma génne fii li tey woote fi dibiteri Malick Gakou, yëf yi dem tey ba egsi fii mu egsi, dem partout dans le monde. Kon loolu du ay caaxaan. May sant Pape Dieye bu baax a baax a baax a baax. Di sant suma xarit yëpp, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom Mbaye Ndiaye, wax dëgg Yàlla ak gars yi si ginnaaw yëpp, ndax ñoom ñoo ma pousse encore, ñoo ma dooleel. Boo limee rek da ngay juum.
Dangay jóg.
Maa ngi sant waa Guédiawaye gépp, ndax woote ñu wuy si la, loolu mooy encouragé doomu aadama.
Dëgg la.
Lii Boo ko reyee, bu defee si yow 3 jours, soo moytuwul di nga takk sa bopp ndax métti gu muy métti. Yàpp bu xësee ba sedd, ñu lekk ko rek, loolu moom moo koy arrangé. Frigo sax dañuy wax rek, mais mënu ko defar.
Mënu ci defar.
Kon su may liggéey chaque jour benn nag wala ñaari nag ak juróomi xar wala ñeenti xar, loolu Guédiawaye ñoo ma encouragé. Di santaat bu baax suma mag bi Aline Mbow, ndax it nag suma ndam la bëgg, encore suma yokkute la bëgg. Maa ngi sant Guédiawaye daal, di leen gërëm, di wax ni bi ma wootee wuy si nanu. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Sama xarit bi Ablaye Ndiaye nag. Mooy loolu, mun kàddu mënu see ñàkk.
Waaw, incha Allah dinañ waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi nii dibiteri Malick Gakou, ñu toog ki nga xam toog ak ki nga xam ne nii di doomu ndeyu Madiambou Dieng. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Man Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Ablaye Ndiaye, ñu gis ne depuis bi ñu def émission ba tey Madiambou mu ngi lay tudd. Ça veut dire que yàgg ngeen. Lan nga ma mën a wax ci Madiambou?
Waaw, mais Madiambou moom, li ma la mën a wax ci moom, xam naa ne du xaj ci émission bi yëpp, waaye ñu wax liñ jot a xam ci moom. Et Madiambou jeune la boo xamante ne booy xool ñun suñu carrière bi yëpp, ñu ñoo débuté ndoo Géejawaay, ñu ngi fi tudd ñëpp di ay leadership. Bon, mu ñëw imposé wu biir Géejawaay. Ay temps ñun bu ñu toogee ba bëgg a xéewalu yu mel ni dañuy dem ay beneen hors-side, mais mu ñëw imposé wu ko fii biir Géejawaay ci gëm-gëmam, parce que bi muy débuté métti na woon trop. Léegi mu ne pourquoi léegi ñu ngi dem ay Seras dem fii, doo leen ñëw ñu imposé wu ko fii. Ba tax na léegi boo ñëwee fii sax di ndékki dimanche day fees del. Xam nga, boo bëggee añoo da koy indi, soo bëggee nag da koy indi, boo loo mënta bëgg da koy indi. Comprendre nga? Man maay entraîneur équipe nationale U16 basket. Waaw, man maay seen entraîneur. Ba pare man maa yor 16 basket fii Balla Gaye 2 nekk, maa yor centre boobu. Mais su may entraîner sax léeg-léeg souvent bu damay gaaw a yàkkamtee pare pour ñëw fii assister ko, ndax xéewalu ko, ndax ak ñàmbaarte gu nekk ci moom. Comprendre nga? Parce que bi muy démarrer, gis nga fu muy dem moom ak soxnaam soosu mu nekkal. Xam nga fu muy dem, buy début bu jàppee côté bi, kii day jàpp côté bi. Nee na ma man soxlawu ma bénéfice, damay soxla di lakk loo xamante ni doomu aadama yi dañ koy lekk di kontaan. Kon kooku xam nga am na gëm-gëm bu mu doon. Tey jii dibiteri Alaaji Malick Gakou, ah Malick Gakou, foo toll boo demee Pikine wala nga dem Parcelle, léegi boo naan boo pour nga jël repère Guédiawaye, da nga naan may leen ma dibiteri Alaaji Malick Gakou. Kon am na lu mu joué. Malick Gakou tamit sunu frère la. Fan yi passé samedi bi yëpp avant koor ñoo toogandoo fii vraiment di reer. Mu nekk nit ku simple, nit koo xamante ne vraiment dafa modeste quoi. Xam nga Madiambou nag vraiment da ngay gis ay temps Guédiawaye chaque jour dama koy wax, nit booy liggéey benn affaire da ngay am benn gëm-gëm boo xamante ni da nga naan dëgg fi mu nekkoon ba léegi mi ngi fa, mais lu dul dëgg foo dem fekk ko fa. Ak ñàmbaarte la sunu borom di fekk si, te moom loolu nekk na ci moom, comprendre.
Waaw Ablaye, tey ñu gis tamit yaa ngi defar sa table ba mu baax, ñëw tey ci weeru koor bi juste pour ndogu fi. Waa tey ma bëggoon xam rek lan moo tax nga préféré ñëw toog fii tey ndogu.
Waaw, fii moom bu ñu toogee ba 7 heures di waaj a jot ak 18 heures sax, moom dama naan ko yow am nga problème ak Yàlla sunu borom bi, ndax brochette yi ngay xalaat ak yooyu boo ñëwee vraiment dala koy defaral ba mu baax. Comprendre nga? Xam nga tamit doomu aadama ngay joxe lekk, ngay joxe lekk, ngay booy joxe lekk, yow ki ngay jox lekk nga am noo mel, day sawar a lekk sa lekk. Moom bu lay jox non, waxuma sax moom ak lekk bi, mais boo indee stress Madiambou da koy dindi ba mu set. Te sànq yaa ngi dégg benn booy Baye Fall li muy wax dëgg la de, añ bi ak reeram lépp da koy teg fii. Xoolu nga jënd wala nga ñàkk a jënd, day dajale reer bi añ bi yëpp, booy yëpp fi la ñuy añee. Comprendre nga? Kon jeune bu nekk foofu ne nu ngoo liggéey comme ni ko na ma kii baaxee Tawfekh defee nii, kii tamit defee ko noonu, Balla Gaye 2 defee ko dëkk Géejawaay, Mbaw ngeen nekk ci, yéen ngeen nekk ci. Kon loolu dafay am fierté boo xamante ne ñun banlieusards bu yàggee dañuy am benn gëm-gëm boo xamante ne dañ naan tey jii fépp lu ñuy wuti ci àll ba war na mën a am suñu biir banlieue bi, war na fee mën a am quoi. Xam nga moom ci côté boobu lañu man laay saluer li muy liggéey. Comprendre, parce que bu xëyee ma nga Seras, su jógee Seras mi ngi installé 8 heures lay xëy si. Comprendre nga? Ba ay guddi fii lay nekk. Ñi mi équipe bi muy liggéeyal, kenn ki doomam la, kenn ki raxam la, kenn ki jabaram la, famille la. Xam nga, parce que man léeg-léeg dama naan ko Gakou famille bi sax moom moo ñëw, waaw, moo ñëwaat ba fii. Ba pare da ko tuddee doom. Daf ko tuddee doom, moom ànd ak Malick Gakou doo da ngay ànd ak moom nii rek, dafa jël doomam tuddee ko ko, ndax ñoom Gakou danaan ko Madiambal man ànduma ak yéen ay politique, yow suma frère nga. Comprendre, danaan ko yow mii suma frère nga. Kon ànd boobu vraiment dañuy ñaan Yàlla sunu borom bi et mu def ci jàmm. Ba pare moom it vraiment ñu koy tàllalaat ay loxo quoi, jàpp doyul.
Te tey ji boo xoolee jàmbaar muy liggéey day salee teg loxo. Am na ñoo xam seen kersa moo tax du ñu wax doomu aadama dara. Xam nga ne mais yow mi nga xamante ne yaay féete mag chaque jour rek, vraiment del xool la nga war a def ak raq ja, vraiment nga encore te ma ngi koy def, ma ngi koy def, ma ngay jàpp bu baax a baax, mais ñu ngi koy tàllalaat loxo mu gën a xoolaat ma jëm. Waaw, parce que ma jëm liggéeykat la vraiment, waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal lu bare bari, Ablaye.
Waaw, mais ñu ngi kontaan bu baax a baax. Xam nga seen Fekh TV, ñuy ñaan site bi tamit vraiment li muy def nii développement la ci ñëpp. Ñu leen di ñaan site bi nekk ba site boo xamante ne vraiment ñun dañ koy bëggee, ñun waa Guédiawaye gi yëpp. Vraiment dinañ ci kii ñun ñëpp, parce que suñu affaire la, suñu fierté la ñun niveau de bas, mooy suñu télé. Télé bi nag dafa war a gaaw ñëw. Waaw, loolu moom mooy yoon. Waaw, di kontaan say caméraman yeeg gars yi yëpp ñi nga àndal nii, vraiment ak bi dafa nice. Kon vraiment ñi ngi leen di sant, di leen wax Yàlla na affaire bi nekk ubbeeku bu jàmm ak salaam ba boo leen fii ñëwaat vraiment mu gën a nice. Vraiment kontaan nañ nag ndax nice na.
Gën a kontaan.
Kontaan tamit ci ma jëm.
Ok, jaajëf. Waa sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Seex la, Seex.
Ah Seex, ñu fekk la fii ci dibiterie Malick Gakou, ngay liggéey ak ki nga xam ne ni mooy Madiambal Dieng. Bëggoon naa xam seen diggante nan la demee ak nan la leen teye yéen ñee employé.
Dëgg la, suñu diggante xanaa bokk rek, bokk lu mënut a séddoo. Suma mag la, ñoo bokk ndey ak baay, ànd di liggéey. Ma doon dund làmb bi ma bàyyee làmb ba léegi, mun naa ne wala bi làmb doxatul carrément ba léegi, man ak moom ñoo ànd di liggéey. Muy mag ju neex a àndal tamit, wax dëgg Yàlla, ndax lépp lu muy dund ak man rek mi ngi koy teg ci yoon. Suma taaw moom laa ko tuddee. Est-ce que yaa ngi dégg? Muy borom xol bu rafet, barki yonent bi, di ku baax. Baax gi nag yemale ko ci mbokk, yemale ko ci dox daje, yemale ko ci tey la ñu Yàlla boole. Fii ñu nekkandoo nii di liggéey nii, lim fiy maye moo ëpp lim fiy jaay, barki yonent bi. Yenn saa yi sax ma aalu ci kawam, mu ni ma noonu baal mu sedd, barki Alxuraan, billaay wallaay, ak weeru koor gi. Lii nii mu am nii lépp lu ndaw la pour man, Yàlla xam na lool, lu ndaw la. Am na leneen ak leneen luy ñëw loo xam mooy ëpp lii, ndax sunu borom xol lay fay ko waa, te xol bi wax dëgg Yàlla rafet na, barki Alxuraan. Man nag ni may ànd ak moom di liggéey nii, rëccu ma ci dara. Depuis 2000, ma xool 2015 ba léegi, defe naa 2015 2016 ba léegi ñi ngi ànd di job, mais depuis boobu ba léegi rëccu ma ci lenn. Sama avancement rek laa ci gis, mais gisuma ci lenn arrière, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal lu bari ma.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ñëwaat ci keneen. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ça.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, léegi nag, léegi ni présenté, yow yaa nekk ki nga xam ne yaay taawu Madiambal. Waaw, nan ngay liggéey ak sa papa?
Li liggéey ak sama papa moom, mën naa ne damay def li nga xamante ni lu doon na li nga xam ne war loolu laa war a def, ndax bëri na samay morom yoo xamante ni nii mën naa ne ñi ngi def leneen loo xamante ni nii amaana du neex seen waajur. Man maa ngi fii si moom di dox toujours loo xamante ni lu ko neex la. Du ma bëgg sax def dara lu ko metti, du ma defee dara loo xamante ni xolam da ciy tàng sax, man damay wét jooy, parce que ndax bëgguma leen lu ko metti. Moo tax ma nekk fii di ko jàppale, di dox si waa di bañ tereem, lu mu bañ ma def ko, lu mu bëgg ma def ko. Loolu la daal, mënu ma wax. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ok, merci.
Waa keneen moo ngi fii, kii moom, waaw, Seex a ngi nii. Seex boobu ba tey moo ngi ci yàpp bi. Waaw Seex, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, dina laaj rek sa diggante ak ki nga xam ne ni mooy Madiambal, ngeen nekk ak moom fii.
Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Maa ngi leen nuyu di leen sant. Ah, jëmm day grand boo xam ne grand bu cool la, grand bu baax la, ndax ba ma ànd ak moom ba léegi rëccu ma ko. Muy grand boo xam ne ku yéene ñëpp jàmm la, te àdduna lépp teraanga la. Tax sama maam daan na wax naan fat si ndab fataat si ndab, da bëgg lekk put bu yàqu la. Te nit ku ne fa ngay amee jàmm fa ngay nekk. Yërëm na ma, jàppale na ma. Man aw ma lu dul sama yaay, ndax xam ne damaa bëgg sama yaay. Waaw, ma ñëw mu taf ma si wetam, xam nga bu dugalee nagam man a raqam bu yokk liggéeyal ko nag yi maa koy liggéey wekk ko mu jaay. Tamit nag mu doon nit ku cool, koo xam ne xolu yërmandem moo koy tooñ saa su ne. Waaw, nitu jàmm la daal. Waaw, di sant nag sama benn grand boo xam ne parce que sama àdduna lépp moom la. Ba léegi dama koy dem rek, doon naa si waxtaan ma jëm muy Daouda Seck. Waaw, génne na ma si lu ne, yóbbu na ma fu ne ma liggéeyal ko. Ma koy ñaanal sunu borom, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di sant ñoom Badara, ñoom Mbaye Diagne, ñoom Malick Seck, xam nga. Waaw, kontaan naa trop nag, ndax lii moom dafa nice, te àdduna lépp teraanga la. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Di sant sama père nag, père Mbaw, moom ma njëkk a fël la si mbapat. Waaw, grand, waaw, sama père bu baax la.
Waaw, jërëjëf waay.
Lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu julli si Yàlla, di julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant kii. Man du ma ko wax sama mag, dama ko naan sama nijaay. Baax na, gore na. Sànq li soxnaam si doon wax ndeyaram rek, ku andi 200 lekk, ku andi 1000 francs lekk, ku andi 10 000 lekk. Ñun ñii di wax ak man mii di wax ak yow, ñu ne ñoom Cheikh Sarr sama gaay yi fii day ñëw boole ndawal lay teg, heure añ, heure reer. Suñ bëggee génne xaalis mu ne tee leen seen xaalis. Baax na, gore na, laabir na. Fii mooy dibiteri Malick Gakou, fii la mburu mi di tàngee, fii la xoyom xoyomee, set seel, fii la fekk baax. Barke maam Seera Fall, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Waaw.
Waaw, loolu la leen andiloon, ñëwoon nekkoon fii ci marché Sam ci dibiteri Madiambou Dieng bi nga xam ne nii mooy dibiteri Malick Gakou. Mu nekk xale boo xam ne gëm boppam, jël ñëpp métier dibiteri, valoriser ko, di ci def lu nekk, nekk ay brochette yu nooy, yàpp bu nooy. Ku bëgg lu neex ku ne ñëwal fii. Ku gis ni ma solo tey nag xam ne ñoo ngi ci weeru koor, mu nekk suñ première émission Gëm sa bopp, ñu def ko ak Madiambou Dieng. Di leen dox daje ci seen beneen émission Gëm sa bopp. Samay caméraman nag du ma leen fàtte mukk.